Amateur yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare.
Ama moom, foog naa moom mooy mbër bu mu njëkk xam Sénégal.
Boo xam ne bii question pertinente la, boo xam ne dama ci bëgg yéen ñëpp ngay jël.
Moom la ñu wax sa adversaire, yaa gën a jekk, yaa moom làmb ji.
Ñaata combat nga def, ñaata victoire nga am ak ñaata défaite nga am looy tëjee?
Am naa 15 combats, 16 combats, deux défaites.
14 victoire.
Des fois dañuy sew mais dañuy woow.
Day am trompe, day bëri trompeur.
Day bëri trompeur.
Ay ca Lakantaan ak Billy Boy, Lakantaan. Lakantaan, Billy Boy. Fii si arène nationale, Sam Production, xeex xeex mbaa kaw du am xeex xeex Siteu.
Combat bu fi jaar sànq ñi la demee yi boo ko xale yi ñoo bëgg xeex. Mais fu muy jeexee technique bu rafet lay mujjee. Ñaareel da ngay gis kuy xeex fàcce si suuf gi, ñu tibb ko wala ñu xar ko tegal ko sees.
Dañuy bëri, man sax nee naa la man xale yi, man si xale yi lay gën a sawar.
Tegal na ko sees. Billy Boy fàq Daan na ko.
na ko, daan na ko. Billy Boy daan na ko de. Doole doxul jàmm. Jaay na ko doole, daan ko. Jaay na ko doole, daan na ko de, jël ba rëy na. Waaw. Raam na de, raam na. Xew dañoo xew. Youssou laa njëkkee, Youssou bëgg naa la.
Ziar naa la doom yaay.
Youssou si loolu.
Sant Yàlla baax.
Naka waari?
Naaj naka tey?
Am na tey nag da ngeen gunge si seen doom day.
Waaw, tey dañoo am ñaari poulain yi bëre su la ñëw si stade bi. Waaw.
Nu ngeen leen gisee?
Waaw, xanaa yeb leen comme ni ñu yebee mbër rek. Waaw.
Ngeen si ñoom yaakaar?
Bu baax. Ñooñ dañoo bokk si ñun. Tey champion lañ.
Mais si lan nga nekk nag yow?
Waaw, maa ngi si kaw lu ma nekkoon rek, toog sama ruq daana samay nit di entraîné.
Da nga jóge nag si combat bu am solo jamono jii, yaakaar naa ne nag am nga temps de récupération, xool fan ngay teg sa tànk.
Waaw, comme dab rek, comme man maa ngi si làmb ji. Xam nga jógee si combat bëre koo xam ne daan na ma seen di ñaanal ñu si kaw rek bëre man. Loolu mooy.
Comme kan?
Ah.
Comme kan?
Non, instant yii nii Modou Anta, Zarko.
Modou Anta nag mbër yëpp nañ ko. Man loolu dafa métti.
Ñeneen ñu suuf ku ma si am jël.
Modou Anta mbër yëpp a ko yëpp.
Parce que grand frère la rek ñooñu ñun.
Da ngay ñaan chance.
Ñun après dañuy toll foo xam ne booy dañuy ñëw bëgg bëgg na ñun.
Da ngay ñaan chance.
Damay ñaan chance, waaw.
Noonu la demee, bëgg naa la.
Jeex na, ñoo far.
Ayca, maa ngi nekk ak Fils de Balla tey nag, moom mooy moom ak yi doom day yéen bu diis nag, bëgg naa la.
Waaw, foofu la arène nationale la liiru bëri nga wax trop, maa ngi foofu.
Liiru Jaan ngay waxal en direct nii si TV.
Waaw, baax na.
Bëgg naa la.
Eh, naka?
Da ngaa yab liiru nag.
Liiru sama waay la.
Lu ne nga koy yëg.
Sama waay la.
Sonal nga liiru.
Sama waay la.
Monument bi.
Ah, gis nga.
Adama Diouf nee na ma Boucar wax ma fan la monument bi nekk, ma dem ba Guédiawaye toj ko.
Mais ñoom ñaar combat la ñu war a bëri nag.
Mais liiru mooy delloo avance, dégg Liiru mooy delloo avance.
naa. Ñoom ñaar combat la nag, ñoo war a bëri nag ñoom. Loolu moom dañu wax promoteur mu dox ko. Waaw, loolu combat bu neex la.
Est-ce que boo amee saxal dal na ci liiru?
Waaw.
Adama Diouf day raam de.
Liiru ko mun.
Adama day raam de.
Liiru mun Adama Diouf fuuf.
Si lan nga nekk?
Man maa ngi nii rek si li ma nekkoon rek.
Pour man da nga dem États-Unis sax yow tamit.
Non, maa ngi fii rek.
Mais voyagé woon nga ñëwaat daal.
Waaw, mais maa ngi fi. Waaw.
Promoteur bi waxagul leen dara lu leer ba léegi.
Ba léegi kay, mais maa ngi toog di xaaraa, mais daa mel ni sama contrat jeex na. Waaw.
CNG libéré na.
Waaw, ndax daanaka am na 3 mois te CNG nee na mu amee 3 mois am nga droit jël beneen combat après bu sawaay wéree nga bëre ak moom. Waaw, léegi man maa ngi toog di xaar, tijji naa sama porte promoteur yëpp. Waaw, est bi ku ma mën a démarché mën na maa démarché.
Ku la mën a démarché mën na.
Waaw.
Kon loo yaakaar ne loolu am na solo, mais yéen bu diis.
Ah, yéen bi indi nañ ko de.
Waaye la.
Waaw, sama doomu ndey, sama lépp la. Sama lépp la kii.
Am nga ci moom yaakaar?
Bu baax. Ànd nañ si liggéey si, daj nañ si ay coono, dem nañ fu ne. Dañ ko ñaan Yàlla may ko ndam rek.
Loo koy conseillé si combat bi?
Non, mu tee rek. Moo mun waa ji na tee rek.
Bëgg naa la.
Jaay Boucar.
Ayca Sora, jaajëf sama waa ji. Sora bëgg naa la.
Soo maa ngi nii.
Waaw. Sorango.
Mais doom na.
Sama waa ji.
Ndam jàmm.
Doom day Pape Sara Senghor.
Waaw, Pape Sara sama waay la de.
Maa ngi lay bëgg de.
Da bëgg ngeen.
Si loolu nag.
Maa ngi nii rek tranquille.
Sora, mën nañ ne tey yow yaay l'ambassadeur des lutteurs de Guédiawaye, mbëru Guédiawaye kuy bëre maanaam Sora du tayal ci moom. Lan moo lay motiver ci mbër yi?
Non, yan xam nga li problème kii dañoo dëkk man ak moom. Ñu yarandoo, màggandoo, juddoondoo, xam nga. Moo tax xam nga ma bàyyi sama lépp ñu indi ko ànd ak moom esat. Di ko ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam.
Am nga ci moom yaakaar?
Bu baax a baax a baax sax.
Am na combat de.
Non, day am ndam incha Allah. Waaw, loolu.
Maa ngi lay bëggee.
Nga bëggee.
Yéen bu diis.
Waaw, mais maa ngi lay ziar.
Doom day Fils de Balla.
Waaw, loolu dafa leer.
Noo waajee?
Waaw, waaj ànd ak ñoom war a àndal rek, xam nga, nekk ci ay loxo yu leer daal. Di ñaan Yàlla suñu borom mu suturaal ma, defal ma ndam lu set.
Loo andi, bëre wala xeex?
Tey daal lu mu laaj rek bis bi dinaa ko def ci kattanu Yàlla.
Lu tax léegi mbëri ndaw yi léegi ngeen bëgg a mystique, ngeen ñeme mystique sax?
Ah non, lii samay mag ay Abdou Ndour.
Diis dégg naa dem nga fii ba Guinée.
Ay Non, ay Gànna, ay Abdou Ndour, ay Lamine ñooy indi rek di ma jox may tax.
fu ne dem nga.
Ay sóora xaw ma sax fu muy jógee, wallahi azim.
Mais tey da ngay xeex wala da ngay bëre?
Lu mu laaj rek bis bi naa ko def.
Da ngay xaar sa
Ci kattanu Yàlla, ndam moo may teel te nu ma ko amee baax na. Waaw.
Bàyyi ñu la assi.
Incha Allah rabbi.
Ayca, noonu la demee. Ayca, sama waajango.
Bougar, nama naa la.
Man pour man da nga dem Espagne sax.
Waaw, non, bëggoon naa ko, mais après dama na bu ma demee rek mooy loolu.
Boo demee day métti de.
Day métti quoi.
Boo demee da nga yow da nga amel bor waa Bargny fi mu toll nii.
Barki Yàlla, noonu la demee.
Parce que dafa am lu ñuy xaar ci yow.
Billaay, noonu la demee Yàlla.
Roi bi ñëw foofu.
Billaay, noonu la demee Yàlla.
Mais si loolu.
Waaw, maa ngi sant bu baax. Di nuyu àdduna, di nuyu waa Bargny. Di ñëw di ñaanal suma gaay yi ma indi fii ñëpp am ndam. Muy Boy Sadio, suma raka benn bi am na ndam. Muy Boy Jogo. Comprendre nga? Ma ngay ñaanal, di ñaanal fils de Max. Yàlla may leen ndam lu sedd guy. Waaw, noonu la demee.
Mais tey moom daanaka say poulain ñoo ñëw di bëre.
Waaw, noonu la demee, noonu la demee.
Nga ñëw gunge si leen.
Waaw, ma ñëw gunge si leen parce que mbër chaque jour bu la nit ñi di jàppale contact, da ngay xalaat bu ñooñu amee bés nga ñëw li ñu dayoon si yow nga fay leen nga quoi. Parce que ñun lii lañ mënal suñ lii lañ mënalante quoi. Waaw, noonu la demee.
Yow ak Zarko nag coow li bëri na.
Waaw, coow li bari na moom, wax fa dëgg Yàlla coow li bari na. Parce que
moom nag daa am loo bëgg a wone wala daa am loo bëgg a wone waat sax.
Non, Zarko dafa mënul bëre. Zarko
li mu fi def ñoom mbay guy ak ñoom mbay ma ñoo nga ne mënul
Non, man du ma ñooñu. Du ma mbay guy gi, du ma ñooñu.
Zarko day agressé de.
Waaye déggoo li ma la bu ma laa dee mu naan man ñi koy jey sax naan la bad boy, man affaire boobu sax daf may métti.
Xam nga lii bad boy.
Comprendre nga, du dara.
Bad boy la de.
Billaay du dara. Li mu yaakaar làmb, loolu du làmb. Ñëw perturbé amateur yi, perturbé wàll ñi ne si biir santé bi.
Lamb stratégie la, loolu stratégie la rek.
Loolu du dara. Déggoo ma de.
Loolu mënu la déconcentré, loolu mënu la yëngal.
Non, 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 loolu du dara.
Boy Sadio am combat.
Nga boo wóoloo sa ki say sëriñ, doo dem di tooñ. Deuxième bi doo jël ay bagage di nga xëpp sa adversaire. Loolu gëma di Yàlla la sax.
Mais loolu yàgg na ci lamb.
Non, non, loolu amu si làmb. Bu la wóoree ne boo xëppee nit ki dara doo bëre, doo ko def. Comprendre nga? Mais booy def noonu da ngay tooñ ñu si bokkul. Comprendre?
Est-ce que nekkul ndam moo ko jaral ñu koy dagg rek?
Waaw, non, mais moom am na si droit.
Boy Sadio nga andi nag.
Boy Sadio laa indi te am na lu ma waxoon tamit Zarko. Nee naa ko pour mu bëre, pour ñu mu am sama kese day bëre quatre combats soor am sama kese. Waaw. Kon moom na réglé te xam.
Mais yàqul dara, yéen ñaar mën ngeen a bëre rek.
Waaw, loolu laay wax.
Fay ko kese nga fay ko sa kese.
Loolu laa koy wax daal.
Boy Sadio nag ki muy bëreel champion la.
Kala?
Boy Sadio.
Kii mooy neex a indi dimanche.
Bin gay ki la am de.
Dama na Boy Sadio mooy neex a indi dimanche. Kii moo gën a wóor si mbëri. Kii amul morom si làmb ji. Xaaral bu bëree rek sa xol sedd. Xaaral bu mu bëre. Kii conseil yu ma ko xalaatuma si moom. Niil sax xalaatuma ko si moom, waxuma la defet de. Niil sax xalaatuma ko si moom.
Maa ngi lay bëgg.
Kii warul bëree ñii, kii ñi mu war a bëree, xaaral bu mu bëree ba si kanam. Waaw.
À suivre.
Jaajëf.
Yoff.
Siyaar naa la bu.
Siyaar ci loolu.
Ah, sant bu baax, maa ngi sant.
Naka yite?
Sant Yàlla bu baax kay.
Thiatou Yoff, lu tax depuis lors Thiatou Yoff mënoo bëre?
Si gars yi la rek, gars yi ragal rek.
Est-ce que nekkul da ngay taamu tamit?
Non, mosuma taamu gars yi.
Jëloo avance rek, jëloo avance.
Non, jëlaguma avance.
Jëloo benn avance.
Non.
Mais Thiatou Yoff tey seen adversaire ñu ngi fi.
Mais gars yi ñoo ragal rek, xam nga fekk képp koo seen jaar du mu daw. Kon du ma gaaw a bëre quoi. Parce que gars yi ñoo ma ñemewul. Gars yi ñoo ñemewul lu metti. Mbëri lu yomb doon bëgg. Te man moom yomb ma la, xam nga sama lépp a metti.
Thiat Boy Bambara mu ngi fi, double moteur mu ngi fi.
Ñooñu maa leen man.
Modou Anta mu ngi fi.
Billahi wallahi, ñooñu xam na ne maa leen man, moo tax duñ ma jël.
Léegi est-ce que doo jël Zarko?
Zarko man ko du mbër. Dafa dee di wax ju bëri rek. Ku ñëw mu naan laan dafa bëgg a xeex mbër quoi. Ko billahi wallahi taala bi su suma combat woon taxawee mu xam ne du mbër.
Barke Zarko champion la de.
Billahi wallahi du champion.
Daanaan la de.
Barki Seydina Mohamed du Non, mu ngi wane boppam.
Mu ngi wone boppam de retour bi.
Mais ah ñi mu koy wane. Mais bu dajee mbër dina xam ne du dara. Billahi.
Avance am bu ñëwoon tey nga reere ko.
Waaye yow damay reer ndékki jox samay waajur ñu lekk. Su ma sañoon nga jëlal ma sama booy maanaa quoi, boobu léegi sii di ñëwaguñu fi. Nga jàpp sa nga jëlal ma ko quoi.
Ay ca bëgge.
Jaajëf, jàpp sa nga jëlal ma ko waay.
Waaw, mais gars yi.
Bëgg naa la.
Yaa ngi siyaar bu wér.
Ci loolu nag.
Maa ngi alhamdulilah.
Lépp jàmm.
Waaw, sant bu wér.
Lamp kacaa ngi ne ci ginnaaw.
Waaw, lamp.
Daa mel ni waa Yoff ñoo la andi quoi.
Thiatou Yoff. Caatu Bambey. Boy Joola. Gaay ba ma dar.
Yow kana war a bëre?
Maax Balla Gaye bu jam ñaajo.
Balla Gaye bu jam ñaajo.
Waaw.
Loo andi?
Dama koy duma. Waaw.
Xeex nga andi?
Dama koy duma.
Waaw, ma ne la à suivre.
Dama ñëw pour duma ko. Waaw.
À suivre.
Mais booyee moytu rek, bëgg lu nooy rek.
Booy.
Waaw, mais mbër yi rek.
Comme ñan?
Rek bëgg yu nooy rek.
Comme ñan?
Waaye mbër yi rek, mbër yi.
Su kan yow depuis lors mënoo
bëri. Tapha Mbeur ak ñooñu ñëpp sa waay seet na leen mais.
Tapha Mbeur.
Tapha Mbeur men.
Tapha Mbeur moom ragalul.
Non, ragalul mais ñemewut tamit de.
Le nouveau marié.
Waaw, mais ñemewut de. Man instant man xamul mu mbëri doy man, loolu damaa jaaxal ba tey nii ak Daouda Non, aw ma jot boobu sax.
Naa nag da ngay liggéeyaate. Barke da ngay liggéey.
Bamba. Man sama sañ-sañ laa indi, sama mën a bëre, sama fit ñëw taxaw. Man liggéeyaate mooy lan?
Loolu du waaye liggéeyaat doxul la.
Bëgg mais bëgg naa la.
Waaye fi la ëppee gars yi.
Ayca no ayca noonu la demee tiise ziar ziar.
Naka waar gaan?
Si loo ne?
Lépp jàmm, sant way.
Naka waar?
Waaw, ñuy sant bu baax, alhamdulilah.
Si lan nga nekk?
Ñuy sant baax, ñuy sant bu baax.
Tidiane, sa combat dafa jafe.
Non, am naa combat, ma kéwél.
Yow kéwél.
Waaw, tax.
Waaw, boobu tamit.
Waaw, taxoon.
Nooy waajale?
Waaw, ñu ngi waaj comme yenn combat yi rek. Waaw, comme yenn.
Mais nag da nga am xale bu ës de.
Waaw, mais lamb la rek, lamb moom xam nga. Waaw.
Combat bi lu mu laaj?
Non, lim laaj ñu ngi ci.
Parce que tey Tiis dafa am fu la lamb doon séntu tey. Tey fi ñuy tudd ñoom Quench tey, fi ñuy tudd tey ñoom Sa Thiès, ñoom Reug Reug, foofu lañ fa lañ leen doon xaarandi jamono.
Waaw, xam nga lamb la.
Wala fu ko raw.
Xam nga lamb la. Te àdduna mbiram moo demee noonu noonu. Tijaan ni mu toll, dayam ni mu toll nii, am na mbëri ñoo xam te ne day toll nañ ni mbëri. Li Tijaan fayee ko si làmb, fayee ko ñu ko si làmb. Ci nit ki boo gëmee loolu rek xam ne loolu mbiru suñu borom la. Li ma waroon def si làmb daanaka def naa ko ba su fu ma tourné dañ naan Tijaan a ngi ne la. Kon marqué naa sama empreinte. Waaye li fi keneen yegg ak fi keneen yegg moom loolu suñu dayo suñu borom la.
Ngay bëreeg mbëru Bawol nag, te ku ne xam ne ne Bawol dañuy sot, est-ce que yaa ngi sóoraale loolu?
Waaw, mais man maag ñoom ñoo far. Maag Bawol Bawol ñoo far. Waaw, ñoo far.
Bàyyi ma ne la à suivre rek.
Ah?
Bàyyi ma ne la à suivre rek.
Waaw, bàyyi ñu def noonu rek. Waaw.
Bougar naka mu ñu Sant naka waar.
Ziar. Si loo ne?
Waaw, ñu ngi nii, ñu sant bu baax.
Da ngaa raar rek.
Non, raaru ma sax, ñu ngi dox de, lamb moo taxawagul rek. Waaw.
Tey nag fils de Max ngeen andi.
Waaw, fils de Max. Waaw, ñu ànd ak ñu war a àndal dar ko, bëgg Yàlla defal ko ndam ak Sadio. Waaw, am nañ ci ñeenti combat.
Am ngeen si ñeenti combat, waaw.
Waaw, benn bi jàll na, lu des ñaari ak beneen, ñu ngi ñaan Yàlla defal ñu ndam si yëpp quoi, incha Allah, waaw.
Xam ngeen ki mu war a bëre?
Xam nañ ko nii rek, mais tamit mais moom it dafa mel ni xamul tamit moom it ki mu war a bëreel quoi.
Ah, am na li mooy xam si moom day mbapat de.
Dégg naa loolu, mais kii tamit tey mbap maanaam mbëru mbapat sax mënuñu koo daan. Te xale la quoi, wax dëgg fa Yàlla. Ñu ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax a baax a baax.
Yow nag ci lan nga nekk?
Boucar, maa ngi nii rek bëgg làmb, mbër yi kay ñoo nanguwul bëre rek, man xaw ma sax, xaw ma neexul.
Mais lu tax yow sa combat di jafe?
Xaw ma.
Est-ce que tamit du fitna bi, yéen tamit fitna bi?
Boobu ñu dépassé nañ.
Tarkindaay ku war a bëreeg ñoom da nga koy xalaat fitna bi ñu lay.
Mais yooyu léegi esprit de dépassement la. Ñun dañ foogoon làmb.
Fitna bi bokk na si de.
Billaahi jeex na. Ñun maanaam ñun dañ foogoon loolooy maanaam loolooy neexal làmb, te xam nañu loolu neexalul làmb. Comme ni ñu dañuy may léegi dañuy toog yaru bëre ci jàmm, kuñ daan nga ñibbi, koo daanee ñibbi.
Bàyyi ma ne la
Parce que tamit sport loolu la, duñ ay noon.
Bàyyi ma ne la
Waaw, amul problème yow nañ.
Double Tyson, waaw, ba tey rek.
Waaw, gis nga.
Wala ma ne triple sax léegi.
Waaw la wax.
Daa mel ne triple lañ jëm de.
Non, si mooy yoon.
Mais si loo ne?
Sant Yàlla bu wér.
Tyson, lu tax sa combat di jafe Ndakaaru?
Gaa yaa ma ñeme wut.
Wala yaa bëggul bëri?
Gaa yaa ma ñeme wut. Gaa yaa ma ñeme wut. Lu may def ci àll bi moo lañ dégg.
Fee ne gis naa fa Thiatou Yoff, gis naa fa Youssou Ndour, gis naa fa ay champion yu nekk.
Ñoom ñëpp samay adversaire lañ.
Ñu bëgg a bëre.
Ñëpp samay adversaire lañ. Mën naa ne lu may duy sa duñ ko duy.
Wala da ngay delloo avance boobu?
Delloo, man may xale bu ndaw di def carrière, delloo avance. Déedéet. Amoon naa combat maag Baye Mandione, mais finalement xamatuma lan moo tax combat bi yàqu ba léegi. Waaw, daa mujjee yàqu parce que xaw ma waxuñ ma dara ba léegi.
Ban mbër nga andi nii, R5?
R5, waaw. Moom sama raq bu baax la. Maa moom ñoo préparé ndoor combat bi. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam.
Moom ak yéen bu diis la wala?
Waaw.
Kan la yow ak yéen bu diis?
Waaw.
Bëgg naa la de.
Siyaar naa la.
R5 duggoo foon Géejawaay?
Duggoon naa fi Géejawaay.
Bëgg a duggaat Géejawaay?
Waaw, te fa laa jóge sax. Ma man ñoom maa waa Géejawaay la rek la. Sama ba léegi. Fa laa dugg, dugaat fa, dugaat fa. Te fa laa ne.
Yéen bu diis nga am de.
Non, yan bi diisul.
Ñoom fils de Bala ko andi.
Waaw, man ñii ñoo may ni ñoom Double Tyson.
Youssou Ndour.
Ñii man Double Tyson mi mooy sama Balla Gaye, mooy sama Modou Lo.
Ñoom Lamine Golo ñoo ko.
Déggoo la ma la wax xanaa.
Sora Ale.
Zé Baye Fall ma indi. Waa Caatu Xawe ma indi. Foroman do ma indi, mi ngi nii.
Loo andi tey?
Mii moo daan Papa Sow.
Loo andi tey?
Waaw, dal, yar ak teggin, tekk ak teey, jëli ma moom dem sama yoon. Waaw.
Est-ce que dina yombee noonu?
Incha Allahu rabbi, liggéey nañ ko.
Bàyyi ma ne la asi.
Jaajëf waay.
Na ma la.
Naka affaire yi?
Baal ma xa.
Baal naa la, baal ma.
Xam nga ka lay wër? Ambulance bu kees lay wër.
Ambulance bu Thiès nag man vraiment li ko mbëri yabee man daf ma métti.
Moom lay wër, mais amul combat, Brise de Mer amul combat, dañoo ñu bëre.
Ambulance nga wax de.
Wallahi al azim. Am na lu ma la waxoon, nee naa Brise de Mer lu mbëri dem ci kanam ñu gën a xam Brise de Mer mooy kan. Wallahi man ñooñu laa soxla, ñooñu noonu.
Ñoom ambulance.
Waaw, mën na fa nekk bëre sama morom jëm la kaw. Barke de moo Ndiaye laa jël kan Bébé Julde, ñëpp na daa diis. Ñëpp gis nañ li ma ko def. Na ma jox ambulance ma daan ko waa. Ambulance mënul bañ Brise de Mer wax dëgg.
Ma ne la Ma ne la asi.
Am problème, yow ñoo for.
Waaw, ñoo far. Ay ca noonu la demee, waaw.
Naka ambulance dëgg.
Ambulance dina ko dégg. Ay ca noonu la demee. Yegg si la ngi noonu bu Ngoundiane. Yegg sil yi man yegg sil, xanaa da ngaa bàyyi ba rek.
Non, bàyyiwuma bi may mujjee Grand.
Sil man gisatuma la.
Dama blessé woon Grand Yoff. Comme li gaañoon see Tidiane rek maa ngi def ak soo sama tànk bi am problème quoi.
Mais léegi ça va?
Waaw, ñu ngi sant.
Wér nga?
Traitement yu baax a baax. Waaw, maa ngi tane bu baax.
Waaw, Yàlla si Yàlla def xéwal.
Amin waay.
Sa copain nga andi nag?
Waaw, min gay ki, waaw. Ñu ngi koy ñaanal ndam rek.
Am na combat de.
Am na combat, waaw.
Xeexkat la.
Nañ ko seere, nañ ko seere incha Allah.
Ki muy bëre day xeex de.
Non, garaawul.
Ay MMA dégg naa loolu lay def léegi.
Non, bëre door loolu la àndal.
Bëre maanaam man bu ma sañoon boog bu may bëreel da ngay soxor ma man laa jàpp, mais boo nekkee foofu di yaas yaase man nga di calcul, mais boo ñëwee dal sama kaw day yomb ci man te incha Allah day leer.
Ay ca noonu la demee. Siyaar naa leen de. Bëgg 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 bëgg. Ay ca mbin gay ki bëgg naa la.
Siyaar naa la bu baax.
Borom ba bàyyi ma ne borom Bawol.
Waa gis nga noonu la demee.
Petersen.
Bilaa walaay.
Andi daa mel ni andi nga mbooloo nag.
Waaw, gis nga noonu la demee. Gars yi ñu ngi ci jàpp bu baax a baax, barki Seydina Mohamed. Tey moom ndam rek moo ma war, billahi walaay. Loolu laa leen mën a faye quoi.
Nga am nag combat bu rëy.
Billahi walaay, xam naa ko.
Ki ngay bëreel day xeex.
Non, loolu Loolu amul benn problème.
Ngay bëreel dafa soxor. Naa sax léegi day def MMA.
Non, loolu amul benn problème. Na def lépp. Dinaa ko jàpp daan ko ci lu gën a gaaw. Man maa la wax loolu, incha Allah.
Wax waa Bawol.
Waaw, di leen naan nañ yokk ñaan yi rek. Waaw, ndax seen doom laa quoi, nañ yokk ñaan yi bu baax a baax. Ndax buñ ma jàppalee dinaa dem, man xam naa loolu quoi. Waaw.
Ndax Ma ne la bonne chance.
incha Allah. Waaw, ok Bougar.
Joxel caaf bi.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di gërëm waa Thiaroye gépp, di leen sant, di leen gërëm. Waaw, gis naa taxawaay bi quoi, taxawaay bi am na solo. Billaahi.
Lan nga yëg tey?
Waaw, ndam rek, commencement ba fin. Barke Yonent bi, combat bi depuis bi mu taxawee ba tey ndam laa yëg. Billaahi wallaahi taala.
Foo jëm?
Waaw, si kanam rek na ma gars yi may chance ma bëre ak ñoom. Na ñun làmb.
Combat bu neex Bass 2 ba mu fi mujj journée petit, ba mu fi mujj ñaabu ndaw la woon ak kii nu mu tuddati, ñaabu ndaw la woon ak rëm, muy xale bu am mbooloo moom Bass 2, mais mbëru congukat la nag Bass 2.
Moom la ak Cobra bu Bawol, moom moo jógee écurie Bawol Bawol Aslem.
Ndeysaanam cinquième combat bi de la soirée, gis nga ko, dóor nañ Bass 2.
Sixième la de, daa mel ni kay.
Sixième combat, cinquième bi dañoo raw, jël na ko, song na ko.
Donc Bass 2 jël na tànk ba de. Bass 2 jël na tànk ba, da koy dëj wala faqat na ko de. Arbitre, dara xewagul de. Bass 2 daa mel ni daan na ko de. Arbitre, c'est arbitre, lu xew? Lu xew arbitre? Lu mu wax arbitre? Lu mu wax de? Eh, nee na Bass 2 daan na de. Bass 2 daan na la arbitre wax de. Nee sama waa sa waay nag daa teg ans.
Daa teg as, nee naa la Bass 2 mbëru songukat la, day songu te mbër muy songu moo ëpp chance foofu yoon mbër mu dul xaar.
On dëgg rek.
Bonam.
Non, foofu laa yem nag.
Foofu nga yem.
Waaw.
Ñi ci ginnaaw ne ñëpp nag yaa tax ñuy jooy.
Non, bëre foog reelale gaan barke.
Yaa daan seen mbër mi.
Lépp kii la, Brise de Mer. Barke alxuraanu karim, kii.
Daa mel ni bëri nga fi lu yàggul.
Waaw, bëri naa fi bu yàggul ñàkka. Di gërëm waa Caaroy ñëpp. Barke alxuraan, aw ma seen fay. Di gërëm père Bourkhane. Waaw, sama père la, da si jàpp Coly Faye numéro 2. Yàlla na ko Yàlla may ndam si combat bi mu jëm mook Ada Fass. Jéewnaa bi, yàlla na ko Yàlla may ndam. Waa écurie Caaroy ndigal ña fa am combat ñëpp, yàlla na leen Yàlla may ndam. Ñu amagul combat, yàlla na leen Yàlla may combat ñu daan. Di wax ne lépp Caaroy la, ndax man Caaroy laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa yoroo, waaw.
Waaye ma ne la asib.
Noonu la, neex na.
Zos moo féete càmmoñ.
Léopold mun féete ndijoor.
Sama wuli, sama xarit bi.
Boo ka li tiwi sama.
Sama xarit, yow nag Yàlla mi ñu tim xam ne dama laa bëggal sama bopp.
Billahi maa Billahi comprendre ma woon.
Mais comprendre woon rek. Aada sama Adama Diouf sama waay la.
Adama Diouf sa waay la, mais yow ñoo bokk jaxaw.
Ñoo bokk Siin.
Keroog ba ma demee Siin laa xam ne ñoo bokk ay maam.
Nga xam ne waa Siin dañ la bëgg.
Ba pare Bokar.
Bëggoon laa gis.
Dëkk dëkk. Liggéey dëkk baaxu gën yow. Yaa ngi jàppale waa Siin. Yaa tax ma ñëw jaxaw. Loolu daa am solo. Dëkk dëkk di fa liggéey liggéey bu am solo. Ay Badara Ndiaye a baax.
Badara Ndiaye.
Le maire de Thiaré Ndialgui.
Le maire de Thiaré Ndialgui.
Le des bourses.
Premier vice président Osta.
Ost wallahi wallahi, ki moo bay ki moo baax. Badara Ndiaye de, barke Sëñ Bamba Mbacké. Département région Fatick. Kenn du bokk fa gën, nit ku baax la. Kenn gënu ko. Nit ku ouvert. Boo ko woowee mu jël la. Bokk président Macky Sall am fit di liggéey. Badara Ndiaye mel noonu.
Ayca Zos ak Léopold. Zos lañ jàkkaarlool, Léopold moo ñu won ginnaaw. Songom kaw nag, waaye xeex bi nag xam naa ne parce que daa mel ni Zos moo ëpp kattan, Zos moo gën a diis.
Sos moo ëpp Léopold doole. Ah, Lay niroon quoi, vraiment.
ëpp doole.
Léo nag ku mën a bëre la nag. Léopold ku mën a bëre la. Mais Réfane dañu ko fa daan jël bu xawul kii, mais gisoo sos bi gaañ sama boy bi itam. Léopold nag sama rak la.
Ayca Léopold moo dëkk Diamaguène Sicap Mbao, moom la ak Léopold. Tey nekk journée Sam Production, doom day laay bu def di nit ku baax moom tamit, waaye laay bu def kenn du moom.
Mais déwén na ma ñëpp xaar fii.
Waaw, déwén da ngay ñëw fii.
Damay fi teg su ne bu rëy.
Fekk Jibril Thiaw am poste bu mag, nekk DG.
Ma def sargal Jibril Thiaw, sargal Badara Ndiaye, sargal Ablaye Ndour Daas, ma sargal samay père yëpp fii.
Boole leen benn bés.
Fii ci arène nationale.
Loolu du yomb de.
Ñëpp fekk si ma fii.
Ni ko ci loolu du yomb de.
Loolu laa bëgg déwén, waaw.
Ñaari mbër yaa nga ca, dara xewagul ba léegi. Tegal 16, daan na ko. Léopold daan na.
Léo daan na ko jël bu rëy.
Tegal na ko 16 daan.
Naa daa mën a bëre.
Daan na ko jël bu rëy.
Dafa mën a bëre. Dafa mën a bëre.
Daan na ko jël bu rëy waay.
Mën a bëre la. Léo xale bu ma da ko caxa ba ci suuf.
Xabal na ko, daan na ko.
Suuf bokk yaa baax yaa.
Acca, xaaral mu jël la, xaaral mu jël la en direct. Ñoo ngi nag ak Boylo. Boylo dafa mel nag tey dafa war a signature, waaye avant rek dañ lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan si Lutte TV.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim. Ginnaaw ba sant Yàlla ju sa sama ñaari waajur, di sant waa Bawol mu jógee so waa réew ma, waa Réfane, Touba Toul, Kër Samba Seew, sama yaay dëkk, xam nga, Caacaw, Mbol Tooñ, Njaan, bàyyiwuma fenn, maa ngi sant dëkk Bawol.
Bawol rek.
Waaw, Bawol gi maa ngi sant.
Daa mel ni da ngaa jub bés nag.
Ah.
Daa mel ni da ngaa jub bés.
Waaw, damaa jub bés, waaw.
Lu kana war a bëre?
Maag Requin, waaw.
Requin bu Grand Yoff mbooloo wala?
Waaw, bu Grand Yoff mbooloo. Waaw, ma koy yëgal sama mbokki Bawol Bawol yëpp ak waa Caaroy gépp, képp kuy bëgge Boylo maa ngi koy yëgal ndax am naa combat man ak Requin, nu jàpp ci bu baax a baax a baax, waaw, incha Allah.
Kon baa ñu ne la bonne chance rek.
Waaw, maa ngi bëgg, waaw, gars yi di bëgg sama gars yi ma daal nii, Pape Mbaye, Pape Mbaye maa ngi koy bëgg bu baax, xam nga, yu ak Mbaye Sarr ak sama grand frère Dagalo ak sama mag Yaatu, maa ngi di bëgg ñëpp, di bëgg sama grand yi ñoom Cheikh, gars yi maa ngi di siyaare leen bëgg daal, waaw.
Ayca Requin.
Waaw, même.
Borom Grand Yoff.
Loolu dafa leer.
Requin si loolu.
Sant Yàlla julli.
Requin dama foogoon ne Requin dafa am xaalis bàyyi bëre.
Jamais, yow lépp lu ma am maag yow ñoo koy bokk. Noonu la demee.
Naka ngay waajalee bés bi?
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant sama yaay, di santaat sama yaay, di ñaanal suma pap, Yàlla yërëm ko, xaare ko aljana. Di wax tund séeréer bi yëpp ne Requin am na combat. Doon nañ ma ko ñaanal, ñaan bu nangu la. Di sant waa Grand Yoff bu baax. Di leen wax ne seen xarit, seen doom am na combat, ngeen ñaanal ko, Yàlla may ko ndam.
Xam nga war a bëre?
Ndax xam naa ki ma war a bëreel. Waaw, xam naa ko, xamu làmb rek. Waaw.
Est-ce que loolu rek doy na ak fi làmb tollu léegi?
Est-ce que?
Est-ce que loolu rek doy na ak fi làmb tollu léegi?
Dégguma li nga wax de.
Ma ne est-ce que xam boobu rek doy na ak fi làmb tollu léegi?
Waaw, xam nga ñun moom, ñun dañuy ñun mbëru làmb lañ. Ñun dañuy génn di bëri fu ne, duñ soxla xam nit. Waaw, bilaay bu doon kon da ngay xam nit jël ko rek, kon mbëri duñu bëri seen biir. Di masow waa Lamsaar li leen dal. Ñoom duñu ay nit ñu bon, xëy na amaana Yàlla moo dogal ne loolu noonu da leen di am. Gis nga combat Mama Lamine ak Garga bi passé, mbër yëpp war nañ si jàngat ci wax communication. Ñaar ñooñ dañ ma yee man, barke alxuraan.
Ñaari mbër yu ñàkk problème.
Ñu ñàkk problème, ñu defar làmb.
Natu ñëw dal seen
Rawatina Mama Lamine ak Garga 2. Maa ngi ñaan bakkan bi ci wadd, yal na ko Yàlla yërëm, xaaree ko aljana. Barke alxuraan, mais daal ñu ngi waaj.
Maa ngi lay bëgg.
Si la paix maam.
Ayca bul laalan ko. Bul laal, bul jege, bul xool.
Waaw Boucar.
Maa lay bëgg.
Ñu ngi siyaare bu baax.
Yàlla mbin bi.
Waaw, yàlla mbin baa ngi.
Mel ni namoon nga lii nag.
Waaw, torop, namoon naa ko torop. Waaw.
Nga jub.
Waaw, xam nga ñun ay jeunes lañ di entraîné guddeeg bëccëg. Boo bëriwul day metti daal, da nga koy namm, moo tax bu ñu ko amee dañuy sant Yàlla, namoon nañ ko torop.
Waaw. Mel ni nag am nga ay combat yu yàqu.
Man waaw, am na ay combat yu yàqu, dañuy waxtaan ba déggoo, dara desul, avance génn, ñu ñëwaat ne nangam nangam. Mais teewul boobu ba léegi ñi si lu ñu war a nekk, ñi suñuy entraînement nekk si lépp. Waaw.
Yokk na war a bëri nii.
Ah.
Yokk na war a bëri nii.
Maag ndigal bu Balla Gaye. Waaw ñëw.
Loolu combat la de.
Waaw, combat bu neex la, macha Allah.
Les deux revenants.
Combat amateur la, waaw.
Moom gaa yi gëj nañ ko gis.
Waaw, ku fanaane ku daas fanaanal la ak ku fanaane daas. Waaw, ku duma rek ku mën sa morom duma. Bilaay.
Ana sëñ Modou?
Sëñ Modou mi ngi fa, mi ngi si jàmm, mi ngi
Maa ngi lay bëgg.
Mi ngi Incha Allah, Yàlla baax na ci kanam.
di la naan à suivre. Ndigal nag mu ngi ñuy joxoon béjjën bi, kenn nga war a joxoon béjjën bi. Ndigal, bëgg naa la.
Ñu ngi ziar baax, lépp jàmm.
Si loolu.
Maa ngi sant Yàlla baax.
Daa mel ni yéen a ngi nappante de.
Ah non, nappante wuñ, ay mag lañ. Waaw.
Gaa yi gëjoon la gis lool.
Waaw, xawoon naa fee gëj quoi. Mais xam nga rek ak coronavirus bi fi jaaroon ak yooyu rek moo tax quoi. Mais ñu ngi woon suñu dox di entraîné quoi.
Bul laal nag, ñëpp dañ ko fi bàyyi, nga ne yaa jël avance am.
Non, bul laal du dara. Tapate tax mu ne bul laal, ndax bul laal mooy lan, ku bëgg a bëri dana buñ la kenn laal. Ndax xam ne ko laal mu daanu. Wallahi.
Est-ce que nekkul dafa nekk tamit laalaake tamit?
Bul laal ma koy avertir, da ko wax benn affaire. Billahi wallahi. Stade Ndiarème laa xam si stade. Iba Mar Diop, Demba Diop, Arène nationale, Léopold Senghor, stade Thiès, stade Pikine, stade Tëngéej, stade yëpp bu ñu dem ba daan ko fa.
Yaa wax loolu?
Wallahi azim.
Loo yaakaar?
Maa ko dàq bëre. Lambam lamba waxul dëgg, mais du man ak moom. Lan saa su ma fa déggee Siteu laa fa war a bëril. Mais xëy na coow moo ko yóbbu fi mu nekk, mais man ñoo ñooy samay morom. Bu laal naa ko conditionné, naa ko jàngal bëre. Maa mën, maa ëpp doole.
Yaa wax loolu?
Waaw.
Waaye ma ne la à suivre.
À suivre.
Dinaa ñëw ñu yaatal si loolu.
Dinaa ñëw ñu yaatal amu Thiès.
Diggante maana Balla moo leen woon ginnaaw. Moo jóge écurie Diamaguène, moom la ak Balla bu Yoff. Moom la ak maana bu Yoff. Balla moo leen woon ginnaaw.
Ay ca ñaari mbër yaa nga ca de, dara xeweegul ba léegi arbitre. Dóor, waaw, Balla moo demoon ardo de, waaye daa mel ni moo bëgg a dóor. Ay ca ñaari mbër yaa nga ca, dara xewagul de. Tey nekkoon journée Sambay doom day laa bu def depuis Sandaga, di nuyu waa Sandaga yëpp. Eh maanaam daw na dóor yi songu yooru. Maanaam dafa yooru mais jël bi baaxul si.
Baaxul, dóor bi baaxul, jël bi baaxul, takk na ko, tegal na ko.
Tegal na ko si, waaw, jël bi baaxul. Jël bi baaxul.
Jël bi baaxul moo taxit codisé nañ ko.
Waaw waaw.
Codisé nañ ko.
Jël bi baaxul de. Waaw, jël bi baaxul. Ayca Boy Sadio.
Waaw, maa ngi ziar.
Sama waay nee naa ko Boy Sadio daa soxor.
Kii comprendreul.
Nee naa ko Boy Sadio daa day doore te léegi sax dégg naa MMA lay def.
Kii comprendreul. Après lay comprendre.
Mais nag mbër la de.
Waaw, xam naa ko.
Sama lamb bi moo ko jëloon.
Lamb jooju dama si waroon ñëw.
Mbapatkat la de.
Am na lu ma teree ñëw, yow xam nga xam naa. Aha.
Loo koy andi?
Sant yàlla rek.
Loo koy andi?
Waaw, lu mu indi rek fekk fi lu ko gën a teeng. Waaw, di ñaanal jàmm Sénégal nag. Di ñaan réew mi yàlla def fi jàmm. Di ñaan yàlla dolli ñu sutura. Daa yàlla musal ñu ci yenn musiba yi xew ci réew mi. Xam nga, parce que réew mi soxlawul loolu. Réew mi jàmm rek lañ soxla. Jàmm rek lañ soxla. Kon yàlla ñu yàlla may jàmm. Di ñaanal sama yaay yàlla guddal fanam. Di ko ñaanal bu baax yàlla guddal fanam, yàlla may ko wér. Xam nga, yàlla bàyyi ko fi daal. Di la ñaanal yow tamit bàyyi.
Sama waay.
Yàgg a dund yàgg a fekk. Billaay wallaay.
Sa waay loo koy yóbbante?
Day xaar. Incha allah.
À suivre yow.
Siteu.
Jàkkaar lool. Yéen bu Diis Guédiawaye moo leen won ginnaaw. Ayca, arbitre baa ngi laaj juge yi. Juge yi nee nañ ko waaw, pare nañ, sifflé na de. R5 ngeen xaw a jàkkaar lool. Guédiawaye la mujjee jóge nag. Digganteem ak Ñaabu Ndaw, Ñaabu Ndaw daan ko. Mu ne du génn Guédiawaye de. Ayca, moom la nag ak yéen bu Diis, daw nañ songo. Yéen bu Diis moo leen won ginnaaw. Yéen bu Diis nag ñoom Fils de Balla ko andi. Yéen bu Diis, Lamine Golo moo toog sa siège ba. Ñoom Liiru Jaana ko andi, waa Guédiawaye yëpp. Ñoom Youssou Ndour bootu si ginnaaw moom yéen bu Diis. Mook R5 la de, zongole, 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 mu bañ, zongole R5, yéen bu Diis, mbotti wala lan? R5, R5 takk na ko de, yéen bu Diis bañ na de, ñaari njool la. Yéen bu Diis, R5, Siteu.
Ñaari njool lañ, buñ xeexee mën naa métti, buñ bëree mën naa métti. R5 ak yéen bu Diis.
Yéen bu Diis, R5. R5 moo leen won ginnaaw. Moom la ak yéen bu Diis. Waaw, loolu nag du mën a yomb de. R5 ak yéen bu Diis. R5 da koo sol, waaye yéen bu Diis am na ngemb nag, jàpp na fu dëgër. Caxabal mbotti lali, caxabal na ko mu mooy. R5, yéen bu Diis, ñaari mbër yaa nga ca de. Dara xewagul de, arbitre. Du mën a yomb. Mbotti dinañ la daan, daan nañ. See, daan nañ ko. R5 daan na ko. Da koo caxabal weeru ko. La déception. La déception au niveau de Guédiawaye, ndeysaan. Daan nañ yéen bu Diis. Oh, ku daanu da ngay weet. Lamine Golo ñëw na di ko yëkkati, coach ba waaw. Génne na protestant ba di ko yëkkati. Naan ko lamb la, naan ko sport la. C'est la loi du sport, fekk il y a un vainqueur et un vaincu. Eh, Dieu a tranché. Victoire de R5 sur yéen bu Diis. Ayca Siteu. Moom Yàlla moo def ma bëgg la sama bopp.
Billaahi maa la raw.
Ay sama xarit, waaw.
Bokar, yow nit ku baax nga. Maa ngi lay sant di la gërëm. Damay teg lam Reefan, nga yóbbu ma ci say baay ak say xarit, nu jàppale ma ci làmb ji, barke Seydina Mohamed. Ba Badara Ndiaye, recteur des bourses, vice président Oscar, le maire de Thiaré Ngalgui, nekk nit ku baax. Yaa ma fa yóbbu, mi mu jël enveloppe bu mag a mag jox ma ko, ne ma lii maa ko jàppale ci lambu Reefan bi. Nga ne ma doyul, nga yóbbu ma ci Ablaye Ndour, sama baay Ablaye Ndour, DAGE, ministre conseiller, mu ngi ci enveloppe bu mag jox ma ko. Bokar, nit ku baax nga, yal na la Yàlla jàppale.
Yaa ma woon mbaax rek.
Billaay walaay.
Jàpp fu ma la woon ne la vidéo bu lu mu guddi guddi nga jóg defal ma ko, loolu rek aw ma ci sa fay.
Yokk naa loolu parce que nit ku baax nga. Parce que bi may teg lam ni nga ci taxawoo laa xam ne nit ku baax nga. Barke Sëñ Bamba Mbakke, yal na la Yàlla fay.
Déwén nag damaa bëgg nga ñëw arène nationale fii nii, def fi sargal Ablaye Ndour, def fi sargal Badara Ndiaye, def fi sargal Djibril Thiaw.
Déwén dinaa ñëw fii. Dama bëgg nag ci mois de octobre, dama bëgg a ubbi làmb ji. Ubbi bu am solo, loolu laa bëgg, maa ngi ci. Ma ubbi fii ubbi bu am solo. Sargal Djibril Thiaw, sargal Badara Ndiaye, recteur des bourses, sargal Ablaye Ndour. Waaye balaa boobu, yal na Macky Sall gagné élection yi ñu, man maa ko wax.
Législative yi.
Législative yi, yal na Macky Sall gagné ak 80%, ñu jox Djibril Thiaw diction bu mag, jox Badara Ndiaye diction bu mag, jox Ablaye Ndour sama baay diction bu mag, ñu ma ñëw fii sargal leen.
Jaxaaw nag da nga koo toj.
Yow mi yaa ko toj. Jaxaaw bu nu amoon sañ ma ni yow gi nga Bokar dëkk ci dëkk di liggéey dëkk ba di fexe ñuy xam dëkk ba def ci am solo. Yow fii mu toll tax nga ñëpp xam Jaxaaw.
Maa wuli lamb la de.
Waaw, combat la de.
Champion kii xam nga kii kan laa ko war a jox taqe.
Jox ma mbër.
Nit ku baax.
Bour Sine laa soxla, Bour Sine.
Dem moom Bu rëy.
Zarko. Zarko.
Zarko war a Bour Sine comme te ma ko teg fii kon.
Ko.
Kii moom na ko tegal.
Teg ko moog Bour Sine.
Dem damaa jox yàpp bu rëy, yàpp bu baax siyaaree dem ak a baax. Taxe nit ku baax la. Waaw.
Waa Jaxaaw nag nañ ma jàppale rek, dooleel ma rek, ma yëkkati turu Jaxaaw, ñu développé foofu noonu lamb.
Loolu laa bëgg a wax.
Matar Ba nag moo des.
Ministre des sports Matar Ba.
Moom Jaxaaw la dëkk.
Xam nga gis muy jàppale ñëpp. Mais yow la gën a war a gën a jàppale gi nit. Jàppaleel ñëpp, jàppaleel Wulli. Mais balaa nga jàppale Wulli, man Réfane laa dëkk. Damaa bëgg balaa ma jàppale na la jàppale yow parce que yéen a dëkk. Djibril Thiaw mu ngi may jàppale. Balaa ma jàppale, balaa mu la jàppale, man la war a jàppale, ñoo dëkk. Matar Ba bëgg naa mu jàppale ma, mais balaa ma jàppale wala mu jàppale keneen, yéen la war a jàppale parce que yéen a dëkk Jaxaaw, yéen a bokk région, bokk département, bokk ay maam. Yow maanaam bu la promouvoir woon, Lambu Jaxaaw dafa war a développer. Nit nekk Dakar baax na, mais sa dëkk dafa am solo. Tey Matar Ba da nga ko war a tegal lamb bu rëy Jaxaaw, lamb bu mag, mu ñëw jàppale la ba ñëpp xam ne jàppale na la, parce que Jaxaaw la dëkk, Jaxaaw nga dëkk. Bu la jàppalee boo xam la jàppale, bu la jàppale wul ñi muy jàppale ci àll bi yaa gën a yëy. Tey Matar Ba soo mayee 1 million te may la ko yow, billaay walaay dina neex, mais bëgguma loolu. Na la may ba pare, parce que yéen a dëkk, bu ngeen di ñibbi yéenay ànd. Nit da ngay bëgg sa mbokk.
Maa ngi lay bëggee.
Mais nag sama père nit ku baax la, waaye Mamadou Ngom ñaa aussi daas mi nit ku baax la. Père Laay moom, ay waay Macky Sall maa ngi koy ñaan, ay Macky Sall mi maa ngi koy ñaan, Père Laay mi ay bu ko xamoon. Est-ce que Macky xam na intelligence bi ci Père Laay?
Borom bopp la.
Est-ce que Macky Sall xam na personnalité bi ci Père Laay Ablaye Ndour Daas? Est-ce que Macky xam na loolu?
Ay ministre conseil am na lu ko gën a am doole. Na ko doole rek mu liggéey.
Bilaay gis naa ministre yoo xam ne bilaay walaay ay waay Père Laay.
Xamu leen.
Ay waay Père Laay, Macky dafa am ñoo xam ne tey billaahi wallaahi ñoo ko mën a jàppale ci liggéey bi réew mi, parce que intellectuel dafa am solo. Père Laay ni mu bëree xam-xam, keroog damaa toog ak moom, xam-xam bi mu wax bu ko Macky Sall defoon ministre bi yor njàng mi wala ministre de l'éducation wala ministre bu mu mën doon, oh dina baax ci ñëpp.
Kon dina ko régler premier problème yu bëri.
Yu bëri, barke Mouhamed.
Maa ngi lay bëggee.
Père Laay baax moo.
Yàlla sa jàmm yàgg.
Waaye mais kañ ñu dem, kañ fa dem?
Saa yoo bëggee rek. Moom yow këram gis nga ko, amul gardien, amul woote, heure boo fa demee gis ko.
Ñu dem fa.
Waaw. Badara kay dañ fa war a demaat sax, parce que dafa am surprise bu ma koy waajal, bëgg naa nga gunge waat ma ñu yóbbul ko ko.
Maa koy man tam dafa surprise. Parce que ni koy defa teranga da nga ko yóbbu surprise. Siteu.
Taxaw na. May naa la. Ne ko ci may naa la. Ay ca noonu la demee de. Arbitre bi daa mel ni ku ñu jàpp si galaaj Siteu.
Arbitre bi kay man xamul lu muy def nii. Est-ce que jëlal tànk ba.
Jàppañ ko si
Lii lan la? Arbitre yaakaar naa dañ ko mystique de. Kii mbëri jàpp.
Li si ëpp nag tamit ay prof EPS lañ.
Ah, ñoom arbitre yi.
Arbitre li si ëpp waaw.
Ah ndeysaan.
Grand Tidiane ba si digg bi tamit prof EPS la.
Tidiane xoola.
Xam naa loolu tax rek des fois bu ñu nekkee ci làmb ji.
Buñ seen yaram di xasan.
Seen yaram tàngee rek.
Ah, sport ba day delluwaat.
Commencé physique.
Ndeysaanam.
Ay ca noonu la demee. Waa Galaxy TV nag ñoo nangu sama siège bi. Ñoo nangu sama siège bi. Ayca noonu la demee de Siteu. Combat baa nga noona. Combat spécial. Mbin gay ki sukku na de. Tibb bëtu om ya. Eh ëf na suuf sa de. Boy Sadio arbitre sifflé na combat spécial. Boy Sadio Mbin Gayki. Boy Sadio moo leen woon ginnaaw. Moo jóge Fass Mbao. Moom la ak Mbin Gayki bu Bawol. Boy Sadio cokkaas na. Mbin Gayki dox ci kawam. Ñu ngay def déplacement latéral Siteu, combat bu neex.
Combat bu neex, combat buy am xeex nag. Parce que Boy Sadio xeex moo koy arrangé. Min gar gi moom mbërum mbapat la, day mbapat si. Moo tax combat bi nar a métti si ñoom ñaar. Du yomb, gis nga min gar mi.
Jël na ko Nax na ko daan na.
Laa ilaha illallah. Boy Sadio kii Nañ ko bàyyi xel.
Nax na ko daan.
Boy Sadio mi nañ ko bàyyi xel, amagul te.
Nax na ko daan na.
Nañ ko bàyyi xel. Nañ ko bàyyi xel.
Nax na ko daan na ko. Nax na ko daan na ko. C'est Max Mbargane kontaan na. Père Max kontaan na. Ay lamb waay. Lamb waay. Mbin Gayki akolaat na ko. Sport la. Oh Mbin Gayki ndeysaan. Boy Sadio nax na ko daan na ko de.
Waa sant yàlla rek.
Da nga ko nax.
Damaa bokk si làmb.
Da nga ko nax.
Maa ko dàq bëri, daa ko xeex.
Dañ yaakaar ne da ngay xeex.
Billaahi maa ko dàq bëri, daa ko xeex.
Ku la xelal li nga bëri, ku la ko xelal?
Dama daw dóor ko góos. Ma gis mu gëmm. Daal di daw sànni benn coup. Ma juyeeloog moom. Mu yaakaar ne dama koy buub. Muy teggi sama loxo pour plaquer ma, ma dóor ko plaqué. Billaahi wallaahi.
Yow Alboury.
Man defuma dara góob.
Yok Alboury.
Sama mag.
Yok Alboury.
Ah.
Alboury.
Man gars yi laay déglu rek. Man du ma tëkku kenn. Man du ma tëkku kenn.
Yaa ngi waajal ay MMA bi.
Yaa ngi gis mbër mu daane paddum loxo. Mais kii dafa padd loxo la padde xale bi.
Looy wax si loolu?
Ndeysaan papa la da ngaa xam làmb. Mais nag kaay ma wax la, Max Mbargane barki démb dama ñëw kontaan xale yu ndaw di ma daan. Billahi Max ñëw ne ma he arrêté entraînement yi. Père lamb ji li ci laxasu woon moo bari. Père man amul góor guy taxaw sama kanam ma lay tiital. Billahi Abdou. Incha allah. Waaw Abdou xaaral ma ñëw Abdou.
Waaw.
Ziar naa la.
Dooli siyaar.
Max nag da ngaa ñàngal de, man du ma adversaire bi de. Waaw da ngay ree tuuti ñu gaay ñeme la.
Bilaay dëgg la waay.
Maa ngi lay ziar.
Naaj ñoo ngi dooli siyaar.
Ci loolu.
Tawfeex.
Fils de Max waxam bëriwul, coowam bëriwul, bëriwul cëmbër cëmbër lu xew.
Waaw loolu laa xam.
Par rapport ak tarkindaa yi nga xamante ne dañoo yëngu.
Loolu laa xam.
Dal rek.
Ndam rek.
Am nga combat nag.
Waaw sant yàlla rek. Man chaque jour ma am combat.
Say mbokk luñ la yebe, lu say mbokk luñ la wax?
Xam nañoo bu baax.
Luñ la wax si kaw si kii?
Xam nañoo bu baax.
Day mbapat.
Oxo dëgg li ma la wax. Kuy bëreeg fukki nit ak benn kay xam nga benn nit tey waru laa të. Man li muy mbabatee laa mbabatee di. Dañoo réglé rek.
Tey loo andi? Tey dañoo gis nga andi dal.
Waaw loolu la laaj.
Lamb jee ko laaj.
Waaw lu mu laaj rek.
Lu arbitre sifflé.
Ñu def lu ñu daan def ñibbi.
Est-ce que dina yombee noonu?
Sant yàlla rek.
Loo koy yóbbu, loo koy yóbbante?
Loolu man yóbbandewu ma ko dara. Waaw.
Na arbitre sifflé daal mu taxaw xaar.
Waaw noonu la demee.
Caatu Fora.
Waaw Boucar Ndour.
Maa ngi lay bëgge.
Maa lay rebëgge.
Yàlla mbin si loo ne?
Waaw yaa yalmin bu mag bi na.
Yow si yàlla mbin nga bokk.
Non yalmin mooy borom dëkk bi.
Sa waay nag nga andi quoi tey.
Waaw sama xarit laa andi, sama gaañ ñu bokk écurie préparé ndo di ko ñaanal yàlla defal ko ndam parce que liggéey na sonn na te nee nañ ku ñàkk fayee ko tey bisam la quoi, ñu koy wax mu tee rek.
Muy bëreeg nag xale bu ës.
Waaw moom tamit moom isa ci gënul ës. Waaw kii xale bu tëj ci biir mag la de waaw.
Loo ko yebee ci combat?
Ah dara di ko wax rek mooy maanaam ponkal du tëb di dem, day direeku na direeku jàpp ba mu wóor rek, kii bu ko jàppee làmb jeex.
Mais tiis bi dal seen kaw naka nga ko dundee?
Waaw gis nga ñuy masaw avant tout ñëpp di jaale tamit ki ci ñàkk bakkanam nga ne suñu frère la, suñu deret la, di masaw maama, di masaw sérif, di naan loolu nattu la rek, yàlla moo ko bëggee woon nii. Ñu ngi ñaan daal yàlla na ci yàlla def ndox bu sedd guy, ki gaañu yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana, ay mbokkam yàlla na leen yàlla may xol buñ ko muñee parce que dafa métti. Di ñaan jàmm parce que ñun ñëpp on est ensemble, famille la. Xëy na li dal.
Nee naa leen lamb famille la.
Waaw c'est la famille, ñun ñëpp on est ensemble, benn deret la, lu dagg morom ba lay uti, kon ñun ñëpp benn la.
Man maa ngi lay bëgg.
Waaw da bëggee.
Di la naan bëgg naa nga ñëw plateau.
Waaw dinaa ñëw incha allah.
Yaata.
Waaw nuyu nañ la Boucar.
Siyaar.
Delloo ziar bu.
Ci loo ne?
Sant yàlla bu baax.
Sa waay ngeen andi tey de.
Waaw tey Batista lañ soutenir indi ko di ko ñaanal ndam lu sedd guy bu gaaw.
Am na combat de.
Waaw am nañ combat mais booy bi tamit am na combat. Waaw.
Booy bi de mu ngi sëmm ñàngal rek.
Waaw.
Nee na arbitre sifflé rek lay xaar.
Waaw arbitre bi su sifflé tamit lépp luy neex ñoo koy def si géew bi incha allah. Waaw bu bëree ñu daan ko, bu xeexee ñu duma ko.
Moustapha.
Waaw Boucar ziar naa.
Wala ma ne fils de Battling rek.
Waaw boo ci wax rek dañuy.
Gang nag ngeen yor gang.
Dégg ma?
Ma ne nag gang ngeen yor gang.
Non ñun loolu du jàpp.
Ba pare sax dégg nga nii ngeen di def, da ngeen dem def gang yóbbu drapeau yi par force.
Waa gis nga dañoo miin loolu, dañoo miin loolu. Waaw dañoo miin loolu.
Seen waay am combat bu rëy tey nag.
Waaw mais dara ñun yàgg nañ am bis quoi. Waaw yàgg nañ jëflante ak ay pongal quoi, lii du dara yàlla xam na ko.
Parce que Max nee na xale la de.
Waa kii moom mu nekk xale kii la bébé la, kii 2000 la judd. 2000 la judd barke Yonent bi.
Batista 1.
Waaw maa ngi siyaar.
Si loo ne?
Ñu ngi sant bu baax a Musuma bàyyi bëre.
baax. Bàyyi bëre. Xaw nag.
Waaw nekk ci tekk tekkaaral bi rek. Xam nga des fois day laaj nga def tekk tekkaaral nekk sa ruq. Waaw tey nag sama doomu yaay, sama rak, sama xarit, sama turandoo, sama lépp la ñu indi. Waaw di ko ñaanal yàlla defal ko ndam lu kawe.
Am bés bu rëy.
Waaw am na bés bu rëy.
Ngeen gunge si.
Mais bés bu rëy du gan si ñun. Dañ naan tey la suñu premier combat. Parce que tey mooy suñu premier grand combat arène nationale. Si kàttan yàlla dañuy ñaan yàlla mooy suñu ndam lu kawe suñu joor ci barke alxuraan.
Te Max nee na du la wax dara, day xaar arbitre sifflé mu jëflante ak yow.
Waaw loolu yëpp yàlla la wóor. Waaw mais li leer te wóor daal mooy buñ duggee si biir li ma war a def yëpp naa ko def si kàttanu yàlla.
Looy def?
Yàlla ñëw. Ah incha allah fas naa yéene bëre duma ko daan ko ñibbi incha allah. Waaw si kàttanu yàlla.
Gëm-gëm ngay waxee wala sa gaay la wër sa xel dal nii rek?
Dégg nga?
Ma ne gëm-gëm ngay waxee wala sa gaay ñoo la wër sa xel dal nii rek?
Waaw gëm-gëm am naa gëm-gëm mais ñi tamit bu ñu nekkee sama ginnaaw gëm-gëm day yokku. Xam nga tamit ñoo xam ne sa ay boo tourné gis leen. Waaw tam soo xewlee da ngay gën a wane sa bopp rek. Waaw lépp lu mu laaj dinañ si nekk si kàttanu yàlla.
Liggéey nañ li war a liggéey lépp, ànd ak suñu coach mu teg ñu si axe, ñoo war a ñëw leeral incha Allah.
Maa ma ne la asi.
Ah.
Maa ma ne la asi. Maa ko waxoon, maa ko waxaat, maa ne Ondu mu ni fi nekk ne moo jiite mbër yi di delloo avance.
Waaw, maa ngi lay seetaan boobu ba léegi.
Si la ne.
Waaye maa ngi sant, maa ngi lay seetaan.
Man damaa bëgg nga bëre.
Waaw, non, loolu lamb moo ko bëgg parce que man awma lu dul lamb. Lamb moom mooy suma métier. Mais tamit munuma taxaw fi ma taxaw rek boobu ba léegi parce que liggéey boo gis nit bëgg na ci avancement quoi. Mais munoo daan mbër ba pare ñu koy jox ay combat yu gën a baax yi ñu lay jox yow. Te man sama insigne de respect daf maa jaral ma xeex ba du ma am dara. Man ñaq jëriñu. Maak Ond ak ñaq jëriñu, xam nga ne loolu làmb ji.
Ñaq ban ñaq jëriñu?
Ñaata ñaq jëriñu?
Ñaq jëriñu ngay wax?
Ond ak Alioune Seye 2. Xam nga ni yooyu ay combat yu neex la.
Ondu. Ondu.
Non, mais xam nga ni yooyu du ñu jaaduwul. Man xam nga ni aw ma ku ma munul.
Mbër bu mag nga, mais ñooñu dañ la ëpp kattan, ëpp la doole, ëpp la taxawaay, ëpp la lépp.
Yow noo xamee ni ñooñu dañ maa ëpp doole? Xam nga yab ma munul weesu nga jàkkaarloog man, jàkkaarloog man.
Alioune Seye 2 nga wax.
Ko doon naan ma ay waaye doo nga ni Bombardier.
Ñàkk jëriñu.
Ñooñu maak ñoom làmb, barki Serigne Bamba, amul fu leen làmb xam fu ma xamul. Amul ci làmb loo xam ne nii tamit defuma ko.
siw nga
Waaw, mais kon lan mooy problème bi? Mais lan mooy problème bi?
Bu dul ñaar.
Daa bëgg chaque jour moom ñoo ñaar ak ñeneen ak ñeneen, mais dama laa citer ay quelques personnes parce que bëgguma woon tudd tur.
Li ma bëgg daal mooy nga bëre avant saison bi di tëj.
Waaw, non, noonu la demee, ma bëre.
Ma avant saison bi di tëj. Loolu laa bëgg de.
Avant su.
Avant saison bi di tëj, loolu laa bëgg nga. Ay ca wuli, arbitre sifflé na de. Ah, Fils de Max toj na nen.
Dimanche le 29 mai.
Waaw.
Ci arène nationale. Fils de Max ak
Batista.
Batista numéro 2.
Waaw. Sambay moo fi jaar, Sam Production, doom day laay bu def.
Devant Sambay, doomu ndey laay bu def, sunu xarit di ku baax.
Di nit ku baax.
Bilaay walaay.
Ay ca grand combat baa ngi noonu de. Batista ngeen jàkkaar loolu, Fils de Max moo leen woon ginnaaw.
Maxi ku soxor la nag. Mu ngi koy topp, dina ko door. Dina ko door de.
Di raam di dox si tànk.
Dina ko door de. Dina ko door de.
Batista cokkaas.
Dina ko jàpp.
Eh, Batista doon, eh, Batista, Fils de Max dina ko daan faqat. Batista, Fils de Max, Fils de Max, li nga def wóorul, daan nañ la. Eh, Batista daan na ko. Batista daan na Fils de Max de. Joxu ko cër. Joxu ko cër.
Joxu ko cër.
Nawloowu ko.
Nawloowu ko.
Respecté wu ko.
Moo tax xale ba jubloo na ko.
Oh, lamb.
Lamb waxul dëgg.
Lamb waxul dëgg, Batista.
Ku la yaa man dalay jay.
Nee naa leen na ko lamb bàyyi xel. Na ko lamb bàyyi xel. Oh, lamb waay. Batista nga noona. Burxaan nga xamante ni rek dañuy sawar ci di waxtaan ak moom, di taataan xam-xamam si lamb, parce que heure buy wax rek du wax ak sagom, mais day wax ak li nga xamante ni tey yaakaar naa ne mooy lamb. Père, maa ngi lay nuyu, di lay ziar, di la wax naka nga gisee combat bi.
Waaw, di kontaan parce que ñaari xale yi kenn ku nekk wane na nga am nga entraînement, parce que amul sax round d'observation, waaye kii nu mu tudd, non, Batista dafa joué ci doole ak taayam, ci doole adversaire am. Loolu moo tax mu am li mu am. Bi mu déséquilibré nag, da ko bàyyi mu jóg rek, mu wéeruwaat ko. Loolu nag day wane ne ñaari mbër yi kenn ku si nekk am nga conviction. Te xam nga Fils de Max mi ngi doog a daanu, mais Batista aussi dañ bi ñu ko waxee dafa ne man ci poids lourd laa gën a aay.
Parce que dama koy fekk ci àll bi muy mbabat.
Mu ne ma dàquñu ma xeex parce que dama dem boxe ba pare doog a ñëw bëri si. Mu ne encore ku daan ay caaka fay ñoom Toubacouta, kon mën ngaa daan ku nekk. Loolu nag tey daf ko confirmer tey.
Firndeel na ko.
Confirmer na ko.
Daa mel tamit adversaire am respecté wu ko. Mbër, ziar na.
Suñu doom la, suñu doom la.
Waaw, maa lay ziar.
Ah, delloo ziar wér.
Mu mel ni sa adversaire respecté wu la woon.
Waaw, respecté wu ma. Xam naa ne gis nga nit boo jógee sa dóor mu daanu, loolu da lay may confiance. Xam naa ne dóor mu daanu boobu ma jógee, loolu la bëggoon andi. Moo tax ma téye loxoom, coxaas ko arrière, mu daw, ma dajeeg moom. Wéeru ko mu daanu, amul doole, dama ko wéeru mu daanu. Nañ ma jox sama Zarko doo ñooñu bëre.
Foo jëm?
Doomu dangu, doomu dangu.
Amateur yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare.
Ama moom, foog naa moom mooy mbër bu mu njëkk xam Sénégal.
Boo xam ne bii question pertinente la, boo xam ne dama ci bëgg yéen ñëw ngeen jël.
Moom la ñu wax sa adversaire, yaa gën a jekk, yaa moom làmb ji.
Ñaata combat nga def, ñaata victoire nga am ak ñaata défaite nga am lay tëjee?
Am naa 15 am 16 combats, deux défaites.